Jottali leen communiqué bi bàyyeeku ci ministère de la Santé tey alxamis 9 fan ci weeru sulier bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi bàyyeekoo ci suñu laboratoire yi te nga xam ne nii lañ tëddee. Ci 970 test yi ñu def, 127 ñoo ci positif. Ci ñooñu 113 ñoo yore doomu jàngoro ji te ñooñu ñu ngi leen di suivre ci suñu service yi, mooy cas contact. Benn cas importé mooy ki benn nit bu jóge bitim réew te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañu 13 cas, mooy transmission communautaire ñu lan leen di tuddee, te ñooñu mooy ñi nga xam ne bi ñu amee feebar bi xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag Thiès am na ci ñeent, Mbour am na ci ñaar, Cité Batrin am na ci benn, Kër Massar am na ci benn, Xombol am na ci benn, Mariste am na ci benn, Parcelles Assainies am na ci benn, Sicap Foire am na ci benn, Saint-Louis am na ci benn. 70 patient ak ñaar, maanaam malade, seet nañu leen te ñooñu wér nañu, bu ci Yàlla àndee tey dinañu génn. 30 cas ak 6 ñoom ñu ngi ci réanimation, mooy maanaam Sowétas. Ñaari malade ñoo génn àdduna ni ki démb alarba 8 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkk seeni ñooñ ci mbas mi, mooy maanaam ki génn àdduna démb, ñu ngi koy jaal seen mbokk, di ñaanal ñi des Yàlla wéral leen ak jàmm. Ñeneen patient yi nag, mooy maanaam yeneen maladie, ñoom ñëpp ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal jot na wàññi 7784 ñi nga xam ne yor nañu doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 5169 wér nañ ci, 143 ñoo ci génn àdduna, mu des 2461. Ministère de la Santé et de l'Action sociale donc mu ngi jaal, ni ma ko waxee woon ci njalbeen bi, ñi nga xam ne ki génn àdduna mu ngi koy jaal seen mbokk, di ñaanal ñi des Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di fàttali askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe woon, mooy maanaam di bañ a fàtte mettre sa diggante ak ki nga janool fépp fi nga xam ne da ngay tase ak ñoom, mais surtout di leen fàttali raxas loxo yi ak jamono bi ñu toll bi nga xam ne ñëpp ñu ngi wut si marché yi ci tabaski bi nga xam ne mu ngi waaj a jege si. Ministère de la Santé mu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.